DJ Yves, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Tey nag ni nga ma fekkee nag nii nag, dama je suis en fatigué parce que démb damaa insomnie, damaa nelaw lu baaxee baaxee, ma yeew nekk bonne humeur, ñëw nga jël si ma nii. Bëggoon naa sol yére sax, mais solu ma yére parce que fexe naa boobu moom réew mi nu ma neex laa def interview. Ah ben bah oui, ah eh ben bah oui, ah nit ñi dañ koy acté parce que dof laa, nit ñi dañ naan dof laa. Ba lu ma def rek nit ñi dañ naan dañ koy jàppee yëfi dof. Tey damaa tëdd ci fauteuil bu gris, dem balaan bu gris. Tey daal damaa def tout gris. Waaye xam nga dof moom, dof nga may ko oto mu laaj la assurance bi jeex na. Xam nga kooku wér ko nga may ko oto pare mu naan ana assurance bi jeex na, jox ma, wutal ma assurance. Xam nga kooku wér. Man kooku moom, man sax ñëpp xam na ni man damaa yor trois voitures laa yor: gris, rouge, doré. Yàlla dafa def ma may ko bu rouge bi, may ko te Yàlla tax, mais dof la, xamul loolu, mu jaay ko.
Ah, da koo jaay.
Da kaa jaay.
Mais moom nee na caméra yi tàkkoon moo tax da nga ko doon, da nga dafa doon sagal rek, moom mënu woon weddi.
Ouzin, ñaari noon buñ nekkee amul sa sagal waru faa am. Ouzin bëgguma ko, man bëgguma. Damaa ñëw seet si ma tam xarit, sama yaram daw, ma xam ne li mu ñu tàcc la, tàcc bu ñaaw la ñëwee. Ma xam ne suñu borom may na ma voiture, ma yëkkati benn voiture may ko te Yàlla rek tax. Suñu borom moo tax may def ko, dafa def ma ko pour média. Moom bu waxul woon si télé du ma ko wax, parce que ñi man ñi ma may taxul, ñi ma may taxul ñu télé ma wax ma dar koo def te Yàlla rek tax, man ñi ma koy def te Yàlla rek tax.
Mais Ouzin ne Ouzin takkul jabar, te moom ba tey mu ngi naan am na jabar.
Waaye yow, ngir Yàlla, boo jógee ci man demal këram ba xam ni nga fekk jabar, ay góor nga fay fekk. Damaa dem këram pour tiiñ ko, ne ko: Ouzin, an sa jabar? Mu ma dafa indisposé ba ñibbi. Jabar indisposé ak jabar, loolu lu ci yoonu ci man ñibbi na. Man lu ko daw ma dafa indisposé. Ma ko buy indisposé, mu dafa indisposé ba mer ba ñibbi. Man ko eh, man xam ne kii dof la, takkul jabar. Mu ne ko muy takk.
Mais ki muy takk mooy fecckat bar bi, te bar bi taxaw na ne moom Ouzin mooy jëkkër.
Barbe ak Ouzin dañoo nduroo kanam, mun ñoo teg ñoom ñaar benn lañ, kenn mu tax xamee sa morom, takku ko de. Non, mi ngi commencé te xale jigéen dina bëgg ween. Te man sama ween bi dafa rafet. Wóolu dañ koy gis fii léegi topp ma, parce que xam nga il est mignon léegi, il est galant, il est sympa. Te man sama ween bi moom dama ko bëgg lool, moo tax dama koy nëbb tout le temps. Allez, vas-y.